Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, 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 wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa radiyallahu taala an saadatina sufiyati atibaa alqulubi wa usaati al afida. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag insha allahu xam naa dañuy féexal Omar, dañuy féexal Làmmiñ Jóob ba ci kanam tuuti. Ñu dalal nag tey jàmbaar ju ñuy wax Cheikh Omar Diallo. Si ñi jege, ñi gën a jege, xam naa ne docteur Ahmed Lo ci la bokk. Am liggéey yu ñu fa yor itam, nekk ñoo xam ne day jàpp ci woote bi. Woote bi ñuy woote jëm ci bidaa, moom moo laajoon loo bidaa boobu muy def, te mooy balaa muy fatwa day wax alhamdulilah ba noppi door a tontu laaj. Kooku nag pour ngeen xam rek ne wahabiya fen seen mbir la, maanaam day daw seen deret. Toujours nit ki day wax loo xam dara du ca dëgg, maanaam laalewul dara ak dëgg. Loolu nag du Sénégal la tàmbale, mu yàgg na. Sëriñ Moustapha Sylla barel na lu muy wax waxu Subki boobu, ne am na aw nit woo xam ne ñoom dañoo wéetewoo benn mbir, mooy di sos ngir dëgëral seen pas-pas. Loolu dañ koy def. Loolu nag nga jële ko ca kaw, wàccee ko ba ci réew mi, ba ci taqdisul ashxaas, ba ci njabootu taqdisul ashxaas, fenn rek. Li ñu jógte nag mooy di xool ñi baax te ñooñu baax ñoom kenn tànn loowu leen de, ñoom ñoo tànn yoonu tasawuf jaar ca, siiw lool, ñépp xam leen. Mënuñu tudd tasawuf te tudduñu leen, mënuñu tudd tariqa yi te tudduñu leen, mënuñu tudd gaa yi tegoon seen tànk ci xam-xam ak ci sunna te tudduñu leen, mënuñu tudd kàngaami tasawuf yi te tudduñu leen. Ñu xool ñenn ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ñooñu. Ñooñu dañoo bokk ci boroom xam-xam yi gën a mag, mënuñu leen a ñàkk, mënuñu leen a sànni, mënuñu leen a ŋàññi, mënuñu ci dara. Te tagg ga ak kawel ga ak yëkkati daraje ñooña ma nga tàmbale woon ci seen sëriñ bu mag ba, al allaama Ahmad Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moom moo jëkkoon, wala lu ko jiitu sax daanañ ko def, waaye moom nga xam ne ci la njuumte yi ñu topp ci moom, ci moom la tàmbale. Moom fu mu daan tuddee Abdul Qadir Jilani da koy màggal. Loolu nag mënut a dañ ba fii ñu toog, képp ku wax ci Abdul Qadir Jilani lu baax rek ngay wax ci moom. Mais lu tax loolu? Te Abdul Qadir Jilani moom mutasawif la. Léegi nag tasawuf googu nag la ñuy dugal ay sikk pour xëcc Abdul Qadir Jilani yóbbu ko ci ñoom. Loolu nag moom la ñuy jéem usuran wa azmana ba tey jii. Waxtaan wi Omar Diallo def ci Sidi Abdul Qadir al Jili wala al Jilani, waxtaan woowu ci loolu rek la aju, mooy jéem a récupérer Abdul Qadir Jilani, génnee ko ci tasawuf. Mais loolu la arab doon wax duunahu xartul qataad, loolu moo ci am. Maanaam we màbbal montagne yi moo gën a yomb nga génnee Abdul Qadir Jilani te tasawuf yow itam. Loolu nag moom la ñuy jéem toujours, dañuy dugal ci bopp xelu nit ñi Abdul Qadir Jilani gars yi ñoo créé affaire bi kii, mais moom ci sunna la bokk, moom maanaam bokkul ci tasawuf daal, ci sunna la bokk. Fekk dara du ci dëgg, te loolu dina leer ci waxtaanam wi. Dinañ indi lu ci ne ci ay waxam, wax ji ci boppam, Door a indi nag commentaire gi wone ne loola mu wax noonu du dëgg, même su fekkee ne mbir moomu laa yataallaqu bi Sidi Abdul Qadir. Waaw, léeg-léeg mu wax loo xam ne amul rapport ak ki muy waxtaane, wala boo xëy na am na rapport sax waaye du mubashir, ay xeeti xam-xam la wala ay wax la, mais wax ji ci boppam boo ko seetee du nekk dëgg. Xëy na nag su fekkee day jàpp noonu nit day juum, xëy na dafa bëggoon wax lii far wax lii ba tey tamit, waaye nangu nañ ko, mais bari na lool. Waaw, nangu nañ ko mais bari na lool. Léeg-léeg boo bëggee wax lii wax lee, léeg-léeg boo nee diw moo taalif lii ñu xool ndekete keneen a ko taalif, boo nee diw nii la meloon ndekete neneen la meloon. Ah, bu fekkee loolu mooy njuumte itam, njuumte yi bari na, war na ci bàyyi xel pour di réfléchir balaa muy ñëw li muy wax lépp mu bind ko te bañ a sigg ci kayit gi, comme bu siggee day juum.
Pas-pas bu wér la ci amoon, moo xam tawxidul uluhiya la, tawxidul asma wa sifaat. Boo ko jëlee ci xadaaya al qadar, pas-pas bu wér la ci amoon. Nga jël ko ci asma wa sifaat, pas-pas bu wér la ci amoon. Boo ko jëlee ci yeneen yépp aussi, mooy ahlu sunna di doxal yépp ci seen pas-pas, da caa dëpp ak ñoom. Bokkoon nag ci fiq ci ngiru al imam Ahmad ibn Hanbal rahimahumullahu ajmain.
Léegi nag li tax ñoom ñu koy waxtaane ak di ko màggal ak sañ ñu koo jam benn yoon, mooy sëriñu Ibnu Taymiya la, ñu Ibnu Taymiya gën a fonk ci la bokk ak yu mel noonu, bàyyi na ko xel lool. Léeg-léeg sax mu gis loo xam ne bu doon kenee na njuumte la ko Ibnu Taymiya di def. Masalan su ko Abul Hasan Shaadili waxoon, Ibnu Taymiya day dal ci kawam. Abdul Qadir Jilaani dana wax lu toll noonu wala lu mel noonu, ndax ñoom ñoo bokk géewu tasawuf bi, waaye da koy layal wala mu dogu ne du dëgg, waxu ko. Ñaar yii rek la ñuy doxee ñoom. Bu dee Abdul Qadir Jilaani la, bu waxee, bu fekkee ne wax ji du noona ci seen dégg-dégg ñoom, dañ naan du dëgg, waxu ko, dañ ko sosal wala ñu layal ko. Moo tax am na benn bindkat bu sonaloon Ibn Taymiya lool ci waa qadaaya tasawuf ak yu mel noonu, danaan ko nangam ji ngay xasee kii, yow Abdul Qadir Jilaani dana wax lu gën a garaaw loolu. Même su fekkee ne bu ko Abdul Qadir Jilaani da nga naan du dëgg, Abdul Qadir Jilaani waxu ko, lu tax fii doo wax ne kii nii diw mii waxu ko, masalan diw mii waxu ko, lu tax ñii maanaam wahabiyun yi su Abdul Qadir Jilaani waxee dara ñoom duñu wax ne loolu njuumte la wala nangam ak nangam, dañ koy jéem a layal wala ñu dogu ne loolu amul, maanaam Abdul Qadir Jilaani waxu ko. Yi lay def. Léegi nag Abdul Qadir Jilaani dafa nekkoon faqihun hanbali, maanaam ci mazhabul imam Ahmad ibn Hanbal. Xam nga kon ñoom bokk nañ tuuti, donte wahabiya gëmul dara, gëmul sax mazhab imam Ahmad Hanbal, mais Ahmad ibn Hanbal maanaam loola dafa jeexital ci seen deret ñoom, maanaam mazhabul imam Ahmad, même luñ ko bañ bañ di wax ne ñun alquran ak sunna, alquran ak sunna, te li ñuy tuddee alquran ak sunna mooy loo xam ne doo àttewoo ci yeneen mazhab bi, comme ni nga xam ne noonu la loo di fatwaawee, lii mooy li wér, nga xam ne même bu fekkee benn mazhab wax ko, waaw, fatwa boo xam ne taqayudul ci benn mazhab, kon jàppul ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal. Waaye nag Ahmad ibn Hanbal moom ku wahabi fonk la, nu mu fonkewul sax yeneen gaa yi. Moo tax bu nekk diw nekkee Hanbali, loolu dafay jeexital ci ñoom, maanaam dañ koy jox qadr kabir min sunna, te waa ji sunni la ci mazhab. Moo tax gis nga ko li mu wax, mu ne Abdul Qadir Jilaani pas-pas bu wér la amoon ci sunna. Ñoo xamuñu lu wér de, liñ jàpp moom képp ku ko jàpp rek yaa ngi ci pas-pas bu wér bi, waaw, yaa ngi ci pas-pas bu wér bi. Bu fekkee fiq ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal la bokkoon, bu fekkee ci aqaid nangam ak nangam, su fekkee ci nangam nangam ak nangam, kon moom ci ahlu sunna yi la bokk. C'est-à-dire bu Abdul Qadir bu nekkoon ashari, ni ñuy def Ibnu Xajar lañ koy jéem a def. Maanaam Ibnu Xajar gis naa ku bind téere sax daati bind ne xamatuma nu téere ba tudd, waaye dafay wax ne Ibnu Xajar du ashari, Nawawi du ashari, dañoo am tuuti ay aara ashariya kese. Aara yooyu sax dañ leen koy jéggal ndax ñoom boroom xam-xam lañ. Maanaam ñoom kuñ mënta ñàkk rek dañ la jéem a woyefal mais garaawut.
Waaw, ñeneen ñëpp nag même suñu waxee lu mel ne ñi la ñële wax, dañ leen di sànni ñoom, dañ leen di saaga, dañ leen di bidaaloo. Mais Abdul Qadir Jilaani kenn du ko def nitu bidaa, doonte mutasawif la. Tasawuf googu nag dañ koy jéem a récupérer, génnee ko ci, askane ko feneen, mais looloo dul mën a nekk. Présentation bi mu def nii ci Abdul Qadir Jilaani am na solo pour ñu xam ne ñoom Abdul Qadir Jilaani ci sëriñ si la bokk. Léegi nag ñu door a ñëw nag ba xam Abdul Qadir Jilaani mutasawif la wala déet, ak kan moo wax ne Abdul Qadir Jilaani du mutasawif, kenn waxu ko. Su ko amee moom ci xalqaam bi, ndax dégg naa ñu naan danañ ko dalalaat pour mu àggale xalqa bi mu def ci Abdul Qadir Jilaani, bu koy defaat na indi benn borom xam bu wax ne Abdul Qadir Jilaani du mutasawif. Waaw.
Cheikh Abdul Qadir al Jilani mi ngi doon dund ci jeexintalu cinquième siècle, ci tàmbalinu juróom-benneelu siècle.
Waaw, léegi nag booy xool présentation dafa am solo. Booy wax ci benn boroom xam-xam nga wax environnement bi mu doon dund, ASR bi, jamono ji, ban jamono la woon. Jamono ji pour nga xam ko rek da ngay jàpp at mi mu gane àdduna ak at mi mu faatu. Boo jàppee loolu nag, at mi mu gane àdduna fan la toll ci xarn bi, est-ce que digg xarnu bi, digg xarnu nangam, digg siècle nangam la gane àdduna, wala tàmbalima siècle nangam, wala kii, loola ngay wax. Da nga naan mi ngi doon dund ci tàmbalima siècle sàngam, wala jeexalukaayu siècle sàngam, wala digg siècle sàngam ba siècle sàngam, wala tàmbalima siècle sàngam, wala digg siècle sàngam, wala fin siècle sàngam, pour ñu xam fii la doon dund jamono ji. Jamono ji nag nga jàngat lan moo xewoon ci jamono jooju ba mu feeñ ci jamono ji. Léegi nag wahabiya am na problème tuuti ci wàllu qarn. Boo ngeen fàttalikoo fan yi paase ci gannaaw, am na kuñ doon jàpp di ko corriger ci wàllu googu, xamatuma kan la, ci wàllu qarn. Nga xam ne buñ nee diw dafa faatu ci 500 nangam, 520, danaan mi ngi faatu ci qarnul xaamis, wala diw mi ngi faatu 550, danaan mi ngi faatu ci qarnul xaamis. Buñ ne diw mi ngi judd 620 nangam, danaan mi ngi judd ci qarnu sadis. Nga xam ne xàmmeewul naka la ñuy nattee ab xarnu ci boppam, nuñ koy waxee. Bañ defoon ci ay leeral, xamatuma kooku kan la, mais dafay bari lu muy répété wu ci ñoom. Kii nag tamit loolu da koy dal, maanaam nee na Abdul Qadir Jilaani mi ngi doon dund ci jeexalukaayu xarnu alxaamis, kon mooy 400 et quelque lay judd. Et quelque boobu faaw day dépassé 50 moom, maanaam 460, 470, 400 nangam dem. Waaw, mais su fekkee ne jegewul a jeex, maanaam xarnu bi jegewul a jeex, kenn du wax awaaxiral xarnu. Koo xam ne mi ngi judd ci 470, loolu awaaxiral qarn la ñuy wax, wala ma baada muntasafil qarn nangam, maanaam après 50 yi lay gane àdduna, wala bi 50 yi bi xar, maanaam loolu muskila la. Buñ ne imam Abdul Qadir mi ngi faatu ci 470, mais foofu du awaaxiral qarn, du jeexalukaayu qarn bi, ndax des na 30 ans. Kon kooku daanaka baada muntasafil qarn rek lañ koy lay dugg. Waaye loolu mën nañ ko xaw a jéggal tuuti, c'est-à-dire moom garaawul, maanaam nañ may ne mi ngi judd ci jeexintal bi. Jeexintal bi daal mooy nga ne 90, 91, 80 nangam, nga ne ah xarn bi mi ngi waaj jeex, nga ne kon mi ngi judd ci 490 wala 491, nga ne kon mi ngi judd ci jeexintalu xarn bi, xarnal xaamis, 400 bu dee 4 cinquième siècle la, 490, nga ne kon aaxiral qarnil xaamis. Waaye 470 kooku ma baada muntasafil qarn la rek tuuti, ah soriwul loolu, mais loolu garaawul. Mais bi garaaw mu ne mi ngi doon dund diggante boobu ak tàmbaliwaayu xarn sadis, tàmbaliwaayu xarn bi. Kon lu sa xel di dem 501, 502 wala 600 laa bëgg a wax, 501, 502, 500 nangam, Mooy tàmbaliwaayu qarnu sadis. Waaye Imam Ghazali kañ la faatu? Moom Omar Diallo mooy wax de, Imam Ghazali mi ngi faatu ci li ñëpp dëppoo 561, 561, 561. Loolu mooy tàmbaliwaayu qarn bi wala sax baadal muntasaf. Xam nga moom kii mi ngi faatu ci, mi ngi judd ci 470, mu ne loolu mooy aaxiral qarn, mooy jeexalukaayu qarn bi. Mais mi ngi faatu ci 560 nangam, léegi loolu du jeexalukaay bi, mu ne tàmbaliwaayu qarn bi. Ñoo am nañ tuuti problème ci wàllu qarn nuñ koy nattee. Kon li dëgg te wér mooy Imam Ghazali mi ngi gane, mi ngi doon dund ci diggante ma baada muntasafil qarnil xaamis ak muntasafil qarn as-sadis, ak ma baada muntasaf, nga xam ne daanaka ab qarn daal xaw na koo dund moom Imam Ghazali. Ndax Imam Ghazali, Imam Abdul Qadir moom mi ngi faatu am ñaata ci at? 90 at ak lu teg, maanaam 90 ans wala 91 ans wala 92 ans yii la am, maanaam ëppal na 90 ans Imam Abdul Qadir al Jilani. Kon daanaka qarn la tudd, genn wàll ci qarn, genn wàllu qarn bi ci fële ci qarnul xaamis bi, siècle cinquième siècle bi da koo dund, sixième siècle tamit daan muntasaf bi genn wàll gi yépp da koo dund, faatu ci beneen wàll gi. Noonu lañuy nattee am mbir. Léegi nag li gën a garaaw, xarn bi mu dund lan la ci Omar Diallo wax xarn boobu ak nim xasee ñi nga xam ne borom xam dañ leen tagg, mu ne ñooñ ay naankatu sàngara lañu woon. Ñu déglu ko.
Ci commencement bi lool, waaye ci mujjantal gi mu faible lool. Ay xeexu, ay xëccu, ay reyante, ay doyadal borom xam-xam yi ak xam-xam, tasaare bidaa, tasaare mbonte ak ñaawteef ak caaxaan moo mujj daanaka dominé woon ca Bagdad jamono yooyu. Ay buur yu bew yoo xam ne dañ ñenn ñi di naan sàngara, ñenn ñi kàccoore lool, ñenn ñi dëng lool. Lu ma waral Cheikh Abdul Xaadir dong dong boo ko jëloon jamonoom moom bi nga xam ne gane si na àdduna ba ñëw Bagdad, jamono yooyu Bagdad buur bi yoru ko, moom buur la rek, waaye militaires yi muy umaraul junud, naka noonu ru'asaul qabail, mooy kilifa yi nga xam ne ñoo yore woon xeet yi, xeet wu nekk ak askan wu nekk ak ña fa ne woon, ku ci nekk yaa jiite woon sa xeet wala sa askan, yaay du fay doxal kàddu, doo déglu kàddu buur gi. Loolu moo taxoon mu demee noona. Boo xoolee rek ci Abdul Qadir kese li lay won ni perturbation politique ak ñàkk stabilité ak ñàkk dal ak ñàkk jàmm ak ñàkk takk ak ñàkk dal ak ñàkk teey gu amoon ci dundi ak jaxasoo gu doy waar, mooy moom dong fekkante naag juróomi buur. Te bu njëkk buur yi dañ fi daan toog yàgg fi lool, borom xam-xam yi dem, mais moom rek fekkante naag juróomi buur.
Kon ñoo ko déggandoo ASR bi Imam Ghazali, Imam Abdul Qadir, xam naa moo Ghazali dañoo ñoo bokki mbir. Waaw, Imam Abdul Qadir Jilaani ASR bi mu doon dund, jamono ji mu doon dund, te mooy genn wàll ci cinquième siècle ak genn wàll gu njëkk gi ci sixième siècle, nga boole ko muy xarn. Xarn boobu mu doon dund nag moom Abdul Qadir, moom la Omar Diallo, Cheikh Omar Diallo di leeral la fa amoon. Maanaam li ngay mën a jàngat kon mooy diggante boobu, xarn boobu ñi fa amoon nguur, ñi jiite woon réew ma ak nangam ak nangam ak yu mel noonu. Léegi ñooñu lan moo nekkoon seen mbir? Wala dama jàpp ne nag xëy na moom dafa jaawale époque boobu ak beneen boo xam ne xëy na ay nguur a fa nekkoon, doon naan, doon kii, doon. Mais fii moom li muy wax amu ci, amul ci lim bëgg a diraas, amu fi, amul fii. Xëy na ndax xam nga ASR al abbas yi ñetti étape la. Dafa am lu ñuy tuddee al ASR al abbasi al awwal ak al ASR al abbasi al thani ak al ASR al abbasi al thalith. ASR al abbasi al thalith nag ci la Abdul Qadir doon dund. Ci Abdul Qadir ci ASR al abbasi al thalith nga xam ne mooy étape bi mujj ci dawla bi, ci la doon dund. Étape boobu nag buñ ko jàngatee, est-ce que ay nguur yu bew ñoom ñoo fa nekkoon, Naan sàngara, di doy dal borom xam-xam yi, comme yim wax yi yëpp dégg. Est-ce que boo ko appliqué ci ASR boobu dana dox? Du dox, du dox de. Doo fa fekk benn buur buy naan sàngara, doo fa fekk benn buur buy doy dal borom xam-xam yi, doo fa fekk benn buur ci sifaat yi mu wax yépp amul ci benn buur ci ASR bi nga xam ne instabilité am na, mooy ñàkkuk dal. Ñàkkuk dal gi nag du nguur yi ñoom ñoo ko indi. Ñàkkuk dal yi yeneen awaamil la yu dugg si, yoo xam ne ñooy xeex pour nangu affaire bi, pour nangu affaire bi. Léegi li mu wax ne Abdul Qadir liy wane ne maanaam affaire bi nguur ga affaire bi dafa jaxasoo, kenn yoru dara, kenn yoru dara, mooy moom Abdul Qadir rek fekke na juróomi buur, fekke na juróomi buur. Waaw, mag mu dund 91 ans wala 92 ans, kooku ñaata nguur la war a fekk? 92 ans wala 91 ans, lu gën a wér 91 ans moom dund na ko. Léegi kooku ñaata nguur la war a fekk? Kooku bu fekkee juróomi buur mu fekkante ak ñoom, loolu kay mooy nguur, loolu dara nekku ci. Maanaam amul instabilité boo xam ne daf ca am, c'est parce que dafa waroon dund, waru woon fekk daal ñaar la waroon fekk. Xanaa ñaar ku nekk day jël 50 kon wala 40 ans lay dund wala nangam. Maanaam Imam Ghazali am na 91 ans la dund. Léegi moom bi muy ñëw Bagdad, al Mustadhir la fa fekk. Léegi nag ñii dañ leen jàngat ba xam li Omar wax. Asr Abbas Salif mi ngi tàmbali ci alqaim bi amrillah Abu Jaafar Abdullah ibn Ahmad. Kooku bi mu fi jógee al muqtadi bi amrillah moo ci topp, al mustadhir bi amrillah. Al mustadhir bii nag moo tombeeg bi muy falu, moo tombeeg jamonoy Abdul Qadir di dugg ci Bagdad, di dugg ci Bagdad. Al mustadhir bi amrillah bii benn instabilité amul ci nguuram. Instabilité mooy nguur gi mënul ci affaire bi dara, waaye ku yëngu moom moo lay duma. Ña fa duggoon di yàq ak di nangam ak nangam yëpp moo leen tegaat ci yoon. Al mustadhir bi amrillah Abul Abbas moom lu gàtt gàtt maanaam yor na réew mi 25 ans, kenn du yëngu. Li Omar wax ne ba buur bi yoru woon réew mi, loolu mooy la xanaa beneen époque lay wax, xanaa beneen jamono la, jamonoy mustadhir nga xam ne imaam Abdul Qadir Jilani def na ci dëkk ba 25 ans, benn buur a fa nekk, benn nguuray dox, kenn du yëngal dara. Lim naan nag kenn yoru woon nguur gi, xawma ru'asaa'ul qabaa'il ñoo doon jiit, damaa jàpp ne daf koo jaawaleeg awaaxi beneen, da nga xam ne loolu fekk na Abdul Qadir Jilani faatu bu yàgg yàgg, wala nguur yi naan sàngara xëy na foofu la am. Kii moom mustadhir moom boroom xam-xam yépp lay toogal, ñépp ku bëgg mu bëgg ñépp. Bi mu faatoo Ibnu Aqil Abul Wafa nga xam ne xanbali yi gën a mag ca la bokk, moom moo ko sang. Maanaam boroom xam-xam bu mag boobu ci mazhab imam Ahmad ibn Hanbal moo ko sang, moo sang buur bi. Su fekkoon ne moom day doye dal boroom xam-xam yi, loolu nu ñuy doxaleek moom ci wàllu woowu. Waaw. Léegi kon leer na ne moom mook boroom xam-xam yi daanaka ñoo ki, ndax cheikhul xanaabilati fii zamanihi te mooy Ibnu Aqil moom moo ko sang. Mudda xilaafaam al imaamu Suyuti wax na ci taarixul xulafaa ci page 306 ne fa kaanat muddatu xilaafatihi 25 sana wa gassalahu Ibnu Aqil cheikhul xanaabilati wa salla alayhi ibnuhu al mustarshid billah. Kon kooku moom amul problème, doy dalul boroom xam-xam, deful dara ak yu mel noonu. Léegi kon mën nañoo jàll ci keneen, ndax juróom la fekkanteel, juróom yi faaw ñu nekk ñoo xam dañuy naan sàngara, dañuy nangam wala yu mel noonu. Kon moom ASR bi muy jàngat, lim wax ci ASR bi amu ci. Waaw, lim wax ci ASR bi Amu ci. Buñ demee ci ki nga xam ne moo ci topp, moo donnu baayam bi baayam faatoo te toog ci nguur gi 25 ans. Man li ma jaaxal mooy lii waa ji wax ne kenn bi Imam Ghazali di dugg Bagdad, buur bi nekkul woon buur, kenn moomul woon affaire bi. Man daal xaw ma, am na ñu daan yëngal, mais moom da leen di faj. Am na ñu bëgg a nangu nguur gi, mais day xeex ak ñoom ak yu mel noonu. Amul luñ naan diw dafa moomoon lii, buur bi nekkul woon buur, nangam ak nangam. Mi ngi mel na nga naan Aboubacar nekkul woon buur ndax xawaari ji ñu ngi doon yëngal, wala ahlu ridd, wala Omar nekkul woon buur ndax moomul woon nguur gi ndax xawaari ji, wala Ousmane ndax nangam, wala yu mel noonu. Loolu du ay wax, du waxu xam-xam bokk. Waaw, moom ci li boroom xam-xam yépp seede, moom Mustazhir Billah boroom xam-xam la woon, ku baax la woon, ku bëggoon boroom xam-xam yi ak gaa yu baax yi la woon. Waaw, comme nag dafa nekk ci période jeexal, maanaam xilaafa gi wala boog dawla abbasiya di waaj a daanu, faaw dana am ay ñuy ruux di dugg ci biir di jéem a yàq ak yu mel noonu. Léegi nag muy xeex ak ñoom. Am na jamono joo xam ne nag ca kanam ak kanam boobu moom nguur ga dafa mujj sax nekkatul dara, waaye du jamono jii de. Waaw, du jamono jii ñuy jàngat ñun, te mooy jamonoy Abdul Qadir al Jilani. Waaw, te jamono ji nga xam ne nag moom la ñuy wax nii mooy jamono ji nga xam ne du Bagdad de, al aalamul islami ci boppam moo am problème, al aalamul islami. Waaye ci Bagdad nag dafa am benn daawa bu bees bu fa feeñ di tasaaroo ak li ko wër, te mooy albatiniya. Albatiniya nag ñoom yemuñ ci di xeex pour seen ngëm-ngëm wala di waaraate, déedéet, ñoom dañoo former, dañuy former nguur taxawal ko. Léegi nguur googu nag tëbul rek taxaw, dañu nekk ay jawaasis, ay yàqkat di dugg ci biir, bokk ci pale beeg yu mel noonu, di yàq, di ronqat, di màbbal, di def ndànk-ndànk noonu ba am lu baree baree bari, door a song nag. Waaye loolu dadul jamonoy kii. Ci jamonoom nag lañ tàmbali di tasaaroo ak nangam ak nangam, waaye nag dóor nañ leen fi dóor yu baree baree bari. Waaye maanaam salibi yu ni ña nga tàmbalee jël la nga xam ne mooy Palestine ak yu mel noonu. Kon du woon aalam bi, Masr ci boppam dafa amoon problème, beneen dëkk dafa amoon problème, fu nekk l'islam, aalamul islam ci boppam moom moo doon rëng-rëng. Waaye jamono moom fexe na ba redresser affaire yi. Baatinu ñu fa nekkoon amuñu fa benn doole, ndax xeex yi ñu fa xeex yépp ñoom rey nañ ay boroomi xam-xam, waaye ñoom itam jàpp nañ leen, écraser leen ñoom ñëpp. Baytul Maqdis tamit noonu la woon. Bëgguñu guddal affaire bi, li ñu bëggoon wax rek mooy asr bi muy wax moom yii muy wax amu ci. Mustazhir bi amrillah wala al mustazhir billah moom ci borom xam-xam yi sax lañ koy compter. Waaw, ci borom xam-xam lañ koy compter. Zahabi indi na ko ci Siyaru A'laami Nubala. Al mustarshid billah nga xam ne moo ci topp, al mustarshid billah nga xam ne moo ci topp, kooko itam waxuma ci borom xam-xam lañ koy boole de, ci sufiyanke yi la bokk. Te loolu du Suyuti rek moo ko wax ci taarixul xulafa, waaye as-Subki wax na ko ci téereem boobu di tabaqaatu shafiiya. Wa kaana fi awwali amrihi tanassaka wa labisa assuufa wanfarada fi bayti al ibada. Maanaam jaamu Yàlla rek lañ ko xamee woon buur boobu. Mustarshid moomu bi gaa yi yëngal moo dem faj leen. Moom moo daan jiite xeex yi ci boppam, moom moo daan jiiteel boppam xeex. Moom Mustarshid dafa jàngoon xam-xamu xadiis, riwaaya ko ci ku ñuy wax Abul Qasim Ibnu Bayyaan ak Abdul Wahab Ibnu Hibatillahi as-Sabki. Moom am nañu riwaaya ci moom ay xadiis moom. Waaw, moo tax ñu koy dugal ci ay tabaqaatu shafiiya, ay siyaru alaami nubala yu mel noonu. C'est parce que moom boroom xam-xam la, moom buur boobu boroom xam-xam la. Léegi te sufiyanke la woon. Zahabi wax na ko ci misaanu ci siyaru alaami nubala ci jukkib 19 19.
Safha 100, 500 et quelques yooyu. Waaw, kon moom ci boroom xam-xam yi, te nag dafa nekkoon boroom xam-xam, daan def ay débat ak boroom xam-xam yi, di waxtaane xam-xam ak yu mel noonu. Waaye nag ci nguuram dafa am gaa yi tàmbale avancé, moom al Mustarshid. Waaye nag xeex na ay xeex yu bare bare yoo xam ne moom moo ko gañe. Weesu nañ jamono ji Omar Diallo doon wax ne buur bi nekkul woon buur de, boobu buur baa doon buur. Dañuy xool kay ban buur moo dul buur ci buur yi nga xam ne Imam Ghazali jaar, Imam Abdul Qadir Jilani dund na ci seen jamono. Al mustarshid bi amrillah, al man bi amrillah la ngay wax, al mustarshid billah. Ci benn xeex ci xeexam yi mujj nag ci la taseeg Mas'ud Ibnu Muhammad, kooku moom la ñu wax as sultaan. Dafa am wàllu gu bari ci bitti goo xam ne dafa am ñeneen ñu ko yor, te mooy as-sultaan Mas'ud Ibnu Muhammad. Ñoom ñoo nangu wàll googu. Léegi nag mu dem xeex ak ñoom. Bi ñu xeexee nag ci la ko Mas'ud gañe, daat koy jàpp moom Mustarshid, jàpp ko yóbbu ko ca dëkkam, maanaam ci wetu fu ñuy wax Hamadan. Xalaa boobu foofu la ko tëj. Bi ko boroom xam-xam yeeg nit ñi déggee, kenn amatul sago ci Bagdad. Yemul ci loolu, waaye asamaan ci boppam daan def ay manifestation, lu mel ne lu mer, xiin yu metti, léeg-léeg suuf si yëngatu, léeg-léeg ñu am taw mu metti, léeg-léeg ay dënu te du jamonoy nawet. Maanaam nit ñi ci boppam ñoo yëg ne environnement bi ci boppam dafa am na lu ko naqari moom. Ci jàpp guñ jàpp al mustarshid rek de. Waliyu la, boroom xam-xam la, te da daan gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dina leer ci kii bi, c'est parce que bi mu waree dem xeex bu mujj bii, dafa am ku ñëw, te loolu Zahabi nett na ko, Subki nett na ko, ñeneen ñëpp ko nettali. Mooy dafa am ku ñëw daat ne ko, ku ñuy wax farisul islam, dafa ñëw ne ko dama gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ñëw julli ci gannaawam, maa ngi fa gis ñu ne ma kii mooy Ali, kii mooy diw, kii mooy nangam, saxaaba yaa ngi nii, ma julli ci seen gannaaw, ma pare ma nuyu yonent bi, fóon loxoom, ne ko nag dañoo war a dem ab benn xare ci njiital Mustarshid billah, jaysh boobu yow loo ci xam? Mu ne ko buñ demee dañ leen a gañe, jaysun maksuur, waaw, jaysun maksuur, boo leen dem ñu leen a gañe. Mu ñëw nag de kon da koy dabaatal, ñëw jéem koo wax Mustarshid pour mu bañ a dem xare bi. Mu ñëw fekk fajar dafa dem de, fajar fekk Mustarshid julli fajar, teg kaamil bi ci kanamam di jàng alquran. Mu ñëw ne nettali ko affaire bi, mu ne ko yow li nga wax yàq nga ko, parce que man sax gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént mu wax ma même lii. Faris ne ko kon buñ dem nañ toog. Mu ne ko ñun buñ demul yonent bi daf ne jaysh bi dañuy gañe, kon waxam jooju nu muy kiiwe, ñun dañ ñoo war a gañe, faaw ñu dem xeexe. Lu Yàlla dogal nag mu tombeek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, waaye duñ arrière. Loolu kat moo ko ñëwee ban wahabiyun, boo demee dañ lay gañe, nga ne da nga dem pour doxal dogalu Yàlla bi, kooku wali yi rek ko man doxal dogalu Yàlla bi. Ci la génnee moom te gis yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne jaysh bii dañ leen gañe, mu ne day dem uniquement pour dëggal waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu dem ñu gañe leen, duma leen, jàpp ko moom, tëju ko, tëj ko ay jamono yàgg yàgg. Moom bis biñ koy rey, te bañ ko tëjee nag, ki ko tëj tëju ko woon pour rey ko, ñoom dañoo bëgg a nangu nguur gi rek. Biñ ko tëjee jàpp ko nag, ci la am baatiniya yoo xam ne ju raaxaloo nañ ci biir xalaa bi, dugg fa, fexe ba rey ko moom mii. Biñ koy rey moom mi ngi dafa woor benn, ñaareel ba dafa tiim kaamilu Alxuraan di jàng, foofu lañ ko fekk rey ko. Kaamil bi biñ ko jëlee di ko yóbbu ci sultaan dafa takk deret ak yépp. Waaw, te moom géntoon na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko loolu, waaye gént na itam yor benn picc alxamaam mu sànni ko. Ba mu xëyee suba mu ne moom ni mu firee affaire bi mooy alximaam day dee. Ci bis boobu lañ ko rey. Kooku yem naag gaa yi toog di fen. Waaw, Kooku mooy al mustarshid billah. Ar rachid billah bi nga xam ne Omar Diallo wax na ne moom lim dund bariwul wala lim yore xilaafa gi bariwul, ndax dafa demoon ndëngte gaa yi jàpp koog nangam nangam, dara du ci dëgg. Danañ indi waxam door a indi li borom xam-xam nga xam ne lu garaaw la wax. Day fekk koo xam ne borom xam-xam yépp nee nañ kii wali wi la, mu ne da daan naan sàngara, te kenn xamul fan la jëlee wax jooju.
Al mustarshid ibn al mustazhir billah fekkanteeg ar rashidu billah, nga xam ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ci buur yi ci lislaam ñi seen nguur gën a gàtt ci la bokk, 11 weer dong la toog. Borom xam-xam fiq ya nekkoon Bagdad ci jamono jooju, ndax waa ji ndëngte, kàccoor ak mbir yu bëri ne woon ci moom ak ñàkk a jubóog borom xam-xam yi, ñu fatwaa ne nañ ko wàccee. Caaxaan yu bëri yi mu doon encouragé ak nit ñu dëng ñu ko jege woon, borom xam-xam yi fatwa ñu daal di koy wàccee, fuqaha ya fatwa ñu wàccee ko, ginnaaw gi ñu daal di koy rey, ginnaaw gi nit ñi daal di koy faat, parce que nekkatutoon buur, tekki wutoon dara ci dëkk bi, ñu doyadal ko, ñu rey ko.
Li ñu waxoon sànq rek ci maanaam bi ñu jàppee Mustarshid kese tëj ko Bagdad ci boppam, waxuma nit ñi seen mer ak ñi génn ci mbedd mi ak di ñaxtu di jooy di kii pour ñu delloo siwaat ko, waxuma foofu de, asamaan si ak environnement bi ci boppam da doon manifesté wu. Te loolu Ibnul Jawzi moo ko nettali ci al Muntazam fi taarixil muluki wal umam, mu nettali ne ay kéemaan yu bari moo doon wàcc foofu, ay ngelaw, jékki-jékki ngelaw lu metti, jékki-jékki ay dënu, jékki-jékki ay melax, ay asamaan wala suuf suy rëng-rëng yi. Te loolu mi ngi koy def ay fani fan la ko doon def. Ñu tiit nag. Ci la rakku Mas'ud mi jàpp al Mustarshid daati wax nag ku ñuy wax Sanjar, mu yónni nag benn waay ci moom ne ko na ko bàyyi indiwaat ko, ndax ñun fi mu toll nii xam nañ ne Yàlla mer na moom, ndax lii ay kéemaan la yoo xam ne bu dalee suñ kaw ñun dañuy yàqu. Ci saa si nag la am yéene pour def ko, comme dafa am yéene pour delloo si buur bi ci palaasam nag, gaa yi nag baata ñu yónni daal loolu du ci dal. Ci lañ yónni ay nit nag ñu dem rey ko ci biir xalaa bi foofu. Waaw, rey ko ci biir xalaa bi. Biñ ko reyee ci biir xalaa bi nag, wala biñ koy rey ci biir xalaa bi la boog, avant ñu koy rey, moom bari na lu mu wax ci wàllu woowu, wàllu rey giñ ko nar a rey ak li nar a xew yépp, moom daana ko doon na ko wax moom mustarshid bii billah. Léegi nag bañ ko reyee ba noppi, kan lañu fal? Doomam ja Abu Jaafar Mansour ibn al Mustarshid, moom la ñuy wax ar-Rashidu billah. Ar-Rashidu billah nag moom ngeen dégg nii Omar wax ci moom wax ju ñaaw ji, ne benn ndëngte la nekke woon, naan sàngara, maanaam ay jëf yu ñaaw daal la nekke woon, ba boroom xam-xam yi daati fatwa wàccee ko, ñu daat koy rey. Li wax ni dara du ci dëgg, aksu loolu moo am, te loolu duñ ci wax dara. Kooku Ibnu Zahabi ci boppam moom la ñuy bàyyi mu nettali ñu. Zahabi moom mu nettali ñu kan mooy Ar-Rashid. Zahabi mooy wax ci misaan, ci lisaanul siyaru a'laami nubala, ci 19e jukki bi, page 570 66 69, mu wax ne wa kaana xasana siira musiran lil adli fasixan azba al ibara adiban shaa'iran jawaadan. Am na feneen foo xam ne ki nga xam ne moom mooy al Suyuti ci taarixul kabir, taarixul xulafa, wax na fa kan mooy ar-Rashid moomu. Mu ne ar-Rashid kaana xasana siira, li Zahabi waxoon rek, jawaadan samxan yusiru al adla wa yakrahu shar. Kooku la Ibnu la Omar Diallo wax ne moom ab saay-saay la woon te da daan xeex nguur yi ak nangam ak nangam ak yu mel noonu. Zahabi yemul ci loolu, mu ne dafa dem Moom kële ar-Rashid dafa dem dëkk bu ñuy wax Asbahan. Dafa jóge dëkk bu ñuy wax Azerbaïdjan dem dëkk bu ñuy wax Asbahan, toog fa, foofa lañ ko reyee. Léegi nag avant ñu koy rey, moom bi mu génnee Bagdad rek dem foofa, Mas'ud ma reyoon baayam wala moom ma jàppoon baayam bañ rey ko, moo dugg si waat Bagdad nag ngir nangu ko. Bi mu dugg see Bagdad nag fekk buur bi nekku fi, mu accaparé affaire bi, daati woo ay nit ñu bind këyit seede ne buur bi fi nekkoon kàccoor la, ku bon la, naankatu sàngara la, du nit ku baax, da daan xeex dëgg, da daan doxal ak tooñaange nanga. Loolu bind leen ko ci këyit, ñoom ñu seede daal di signé, ñoom seede du dara, ñoom xamuñu sax kuy Rachid. Ñu bind loolu nag, ñu jël këyit wi nag jox ko boroom xam-xam yi ne leen léegi buur boo xam ne lii lay def lan mooy àtteem? Ñu ne buur boobu dañ ko war a wàccee. Ñu ne kon yéen da ngeen di doxal ne wàccee nañ buur bi kii doon def lii te mooy ar-Rachid. Ñu daat koy wàccee. Nii de la moom Rachid xeexul xam-xam, xeexul diine, ndëggul, naanul sàngara, lu dul baax defu ko. Bëgg a nangu nguur gi nag moo tax ba mu génnee nag ci la gaa yi dugg ci foofu, jël kayit gi jox ko boroom xam-xam yi ñu àtte ne ki def lii, mais kooku kay ki def lii dees ko war a wàccee. Léegi nag ci lañ ko wàccee. Ba mu yëgee wàccee gi nag, ba mu yëgee wàccee gi mu daat ne nag inna nakrahu alfitana ishfaqan ala alraiya wa nu'thiru al adla wal am na fi lbariya wa yaba al maqduuru illa tasa'ub al umur wa ixtilaatu al jumhur fa nasalu llah al awna ala lammi sha'athi nnaasi bi itfaai nairati al baas. Macha allah. Li gën a garaaw nag, Abul Hasan al Bayhaqi dafa wax ne ar-Rashid billah aataahu llahu maa alxilaafati, Yàlla daf koo jox moom ar-Rashid billah mii Omar di wax ne naan katu sàngara la woon ak ndëngte la nekke woon ci kii bi. Bayhaqi moo wax ne, te Zahabi moo nettali loolu ci Siyaru A'laami Nubala, mu ne aataahu llahu maa alxilaafati suuratan yuusufiya, dafa rafetoon lool macha allah, wa siiratan umariya, doxalinu Seydina Umar ibn Xattaab. Lu dul rek nga wax ne Seydina Omar da doon naan sàngara, soo ko waxee ba mu baal la ne kon loolu noonu la demee. Ni Seydina Omar doon doxalee noonu la doon doxalee moom ay biram. Moo tax aataahu suuratan yusufiyatan wa siiratan umariya. Léegi waa ji ne
Léegi nag bu dee Cheikh Abdul Qadir moom pas-pas bi mu yoroon mooy bi fi mag ñi bàyyi woon, salafu salih ridwanullahi alayhim. Waaye nag ci tàmbalinu dundam am na li nga xam ne mooy yenn ci ay mbir yoo xam ne amoon na ko ci wàllu tasawuf, wàllu yoo xam ne mën nañ ko koo jàppee ay njuumte la yoo xam ne borom xam-xam yi leeral nañu ne lu ëpp ci borom xam-xam yi seen commencement dund noonu la, waaye buñ demee ba gën a sori seen xam-xam dañuy gën a tënku ci siraatal mustaqim, tënku ci njàngaleem alquran ak sunna. Loolu mooy kaawu Cheikh Abdul Qadir al Jilani.
Léegi nag Omar dellu siwaat nag ci Cheikh Abdul Qadir ci pas-pasam ak nan la duggee ci yoonu tasawuf. Kon tasawur bi ngeen am fii ci waxam mooy Cheikh Abdul Qadir bi muy tàmbali am njàngam la soobu tasawuf, dem ba ci biir tuuti daati génn ci tasawuf, daati nekk leneen. Loolu këyit gi ñu ko bind laa soxla man, këyit gi ñu bind loolu, wala benn borom xam-xam rek bind ne Abdul Qadir al Jaylaani dafa mujjoon a génn ci tasawuf. Benn borom xam bu bind loolu amul. Boo ko amee na nga ko indi, même bu dee mu'asir. Imam Ghazali, est-ce que ci tàmbali nu dundam la soobu yoon tasawuf? Est-ce que ci tàmbali nu dundam la soobu yoon tasawuf? Est-ce que am na fenn ci dundam foo xam ne seetlu nañ fa ne génn na ci tasawuf? Amul. Ci dundu Abdul Qadir, xanaa dundu keneen. Abdul Qadir Jilaani dundam loolu amu ci. Am na ay wax yu ñu wax ne Abdul Qadir a ko wax fekk wérut, loolu mën naa nekk. Loolu moom sëriñ sépp la ci, Alaaji Malik, Sëriñ Tuuba, Seexu Tijaan. Waaw, Jinaayatul Muntasib lu muy jëriñ, Sidi Sukari moo ko bind, Jinaayatul Muntasib al aani fi ma nasabahu bil kadibi ila Cheikh Tijaani.
Ah, koo lii wax nañ ko, am na ko wax ku bokk ci tarixa bi di duufal tarixa bi ba wax ko te dëgg Cheikh waxu ko. Loolu bari na. Loolu nag taxul ñu ne ah Cheikh dañ ko doon tuumaal, mais Cheikh yi yëpp génn na ci. Fekk Cheikh moom daa musul wax lii sax moom. Léegi nag ñu ne kon amul benn borom xam-xam bu bind ne Abdul Qaadir Jilaani dafa génnoon ci tasawuf, lu dul nga man xam booñ ne borom xam moom xam dañ ci dugal ay ñoom borom taqli ak yu mel noonu, te ñooñu seq ñu xam-xam dara, mais même ñooñu duñu wax ne Abdul Qaadir Jilaani dafa génn ci tasawuf, ndax moom ci taqli ak indi nañ ay wax Abdul Qaadir Jilaani di ko daaj ak di wax ne lii bidaa la, ay salaatu yu mu bind yu mu wax wala ay fadailu yenn bis yi Abdul Qaadir Jilaani moo ko bind. Loolu dina ñëw ci muallafaatam yi. Mais kon nañu indil moom Omar mi fu ñu bindee ne Abdul Qaadir Jilaani ci tàmbali waa dundam rek la doon dund tasawuf, après mu génn ci. Léegi loolu soxla na, am naa ci benn dëgërlu, mooy wax gi mu wax ne duggoon na ci tasawuf. Kon Omar moom d'accord na ci Abdul Qaadir mi ngi woon ci tasawuf boobu. Léegi comme dugg na ci tasawuf, léegi fexe ko cee génnee, fexe ko cee génne. Te li mu wax ne borom xam-xam yi nee nañu bari na ci borom xam-xam yi ñu li ma leer xamaa li ma jàpp ko dëgg dëgg xaalibu zanni mooy Ahmed Lo moo ko wax ne ko am na borom xam yoo xam ne nangam nangam, mais man mosuma liir fenn fuñ ne borom xam-xam yu bari dañ daan dugg ci tasawuf après ñu génn ci. Te xawma tamit benn borom xam-xam buñ xam boo xam dafa duggoon ci tasawuf daal ci génn, amul, xawma ko. Suyuti mënoo ko wax loolu, dafa duggoon ci tasawuf après mu génn ci, déedéet. Ghazali déedéet. Keneen ak keneen koo xam ne naam kuy borom xam-xam buñ xam ci tasawuf ñu ne ba mu xoolee tasawuf daal da caa mujj génnaat. Loolu ku ci am kenn indil ma ko. Moom wax na ay kii hilaal yi dafa duggoon ci tasawuf après mu génn ci, loolu du borom xam-xam, loolu ñu yàgguñu, ñuy barki démb lañ. Borom xam-xam ya duggoon ci yu mag ya ponkal yi gaa yi duggoon ci tasawuf daal ci génnaat, amul. Man xawma ci kenn, ku ci xam kenn rek nga baal ma nga wax ma ko pour ma am ci xam-xam. Nga ne ma diw borom xam-xam la bu ñu xam comme maasu imaam Ghazali duggoon tasawuf après mu gis na tasawuf caaxaan na mu génn, wala nga ne Suyuti duggoon tasawuf après mu gis na tasawuf caaxaan na mu génn, wala Abdul Qaadir Jilaani duggoon tasawuf mu gis na tasawuf caaxaan na mu génn. Yii daal ku ma ci jox benn mutasawif rek boo xam ne ku ñu xam la woon ci tasawuf mu génn ci, indi leen ko. Kon même li mu wax ci Abdul Qaadir Jilaani ne ci tàmbalima dundam la woon après mu ba mu jonjoog borom xam-xam yi du dëgg, na ma wax benn borom xam-xam bu mu jonjool. Abdul Qaadir Jilaani bi muy nekk ci tasawuf boobu kenn du ko rawut, mooy sëriñu nit ñi booba. Ci ban borom xam lay jonjool boo xam ne mën na koo gàgganti? Amul woon jamono jooju, amul woon. Amul tamit beneen borom xam-xam boo xam ne loolu dafa am ci moom, dafa jàpp tasawuf après mu gis na tasawuf caaxaan la mu génnaat ca. Lu dul bërki démb rek bi Saoudia tàmbalee nga gis ay yoo xam ne ñoo xam ne pétrole lañ bëgg a naan, ñu daal di génn ci affaire bi kese. Kon loolu amul benn dalil. Ñu door a ñëw ci li mu wax ci téere imaam Ghazali yi nag, imaam Abdul Qadir Jilani.
Cheikh Abdul Qadir ci commencement jàngam ci borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen a jàppee woon ay zuhaad, ñu dëddu àdduna. Te loolu mooy li amoon bu njëkk. Moo tax même boo deelee ci téere yi, ci Siyar A'lamun Nubala ak ñeneen yeneen téere yi, taarixu Bagdad, taarixu Madinatu Salaam, ñu xamee ko ci taarixu Bagdad, taarixu Dimashq Ibn Asakir, yooyu boo ci delloo bu njëkk ñoom bu ñu doon wax ni diw zahid la, ku dëddu woon àdduna la, loolu dafa amoon ci jamono yu njëkk yi. Moo tax loola ñenn ci borom xam-xam yi ñu doon askane tasawuf, loolu lañ ci jublu woon, mooy ñu dëddu àdduna, zuhd. Mais xam nga ne léegi li ñuy tuddee tasawuf dañ ko jàppee wax dëgg yàlla dëddu àdduna. Bu dee àdduna moom ñoo ko gën a bëgg, jabar yu bëri, soxna yu bëri, oto yu bakkane, kër yu bëri, compte banque yu doon ak kon dëddu àdduna gi moom amatu fi wax dëgg yàlla, bu fekkee loolu mooy tasawuf. Kon kaana zahidan, dafa nekkoon ku dëddu àdduna lool moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani.
Fii nag moom mi ngi bëgg a taqal imaam Abdul Qadir ci ne moom kaana zahidan, bas zahid bul wax tasawuf nag. Kon ba tey mi ngi ci tànki weddi imaam Ghazali mu tasawuf la. Man loolu nees ko nit di weddee, mi ngi mel ne nga ndax borom tax asxaas ndax wahaabi la wala déet. Xam nga loolu tamit maanaam yooyu dafa xaw doyaar waaw.
Gis lu leer naññ ngay wut leneen. Abdul Qadir mutasawwif la, loolu est-ce que nit war naa nekk di ci sikk sàkk? Nee na zahid la woon bas, moo tax téere yi loolu la ñuy wax, maanaam zahid buñ ko waxee mooy koo xam dafa dëdd woon àdduna, dafa amoon, kon amatul. Kon moom borom taqi asxaas moom moo gën a sori ñëpp zuhdu. Kon mi ngi yor xaalis, compte yaa ngi duun, mi ngi yor ay oto bay jëndal ñeneen ay oto, mi ngi am ay kër, bu solul lu rafet itam njabootam di sol lu rafet. Léegi moom moo dëddu gi yonent bi nga xam ne daf ne nañ izhad fi dunya, kon topp leen sunna yéen, izhad fi dunya yuhibbaka Allah. Kon Yàlla mënul bind borom, mën leen a bëgg yéen, ndax yéen kat kon dëdduwu leen àdduna, yéen a ngi am ay xaalis, yéen a ngi fayeeku ci daawa bi ay xaalis bu baree bari, yéen a ngi sol yu rafet, yéen a ngi am ay jabar, seen compte yaa ngi bari, ku nekk ci yéen bëgg na oto, ku ci am benn bëgg nga ñaar ci yéen ñi. Léegi yéen izhad fi dunya gi yonent waxoon dëddu leen àdduna, yéen dëdduwu leen. Ana sunna si ngeen woote? Kon am ay boutique, am ay quincaillerie, am ay pàkk, di dem fu la neex ci àdduna bi, ñu lay financé, di la jox xaalis bu bari, ngay am xaalis di financé nit ñi yow itam. Waa borom taqdi asxaas ak njabootam gi boo ko waxee mooy ñi ko wër noonu di jàngee ci moom, ñooñu ana seen dëddu fu ñuy yóbbu waxu wax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sopp ak dëddu xiirtal ci doomu aadama yi. Léegi ñoom comme dëddu nee na dëddu mooy nga daw yii yëpp. Léegi yéen dëdduwu leen, yéen lu tax doo leen dëddu yéen? Wala dëddu daa bokkul ci sunna? Xam nga kon affaire am na problème. Su fekkee ne Omar Diallo nee na dëddu mooy doo am xaalis, dëddu mooy doo am ay jabar yu rafet, dëddu mooy doo am ay compte banque, dëddu mooy doo sol yu rafet, dëddu mooy nangam, mais lu ko tee dëddu moom ak kilifaam gi, lu ko tee dëddu? Ñun nag ci tasawuf dëddu du caagéen nga ñàkk, comme li borom tax bëgg a gëmloo nit ñi ci biir taqdis bi, ne bu dëddu ni ko borom ba tasawuf yi déggee mooy nga bàyyi lépp, nga kii lépp. Déedéet, ñu wax ne Suleymaan ibni Daawud kaana azhada annaasi fii mulkihi, waaye moom yor na de, yor na, waaye moo gëddu dëddu ñëpp. Sunu mag ñi fi nekkoon dañoo dëddu, ku nekk am nga ay kër, am nga ay nangam. Xaalis ak dëddu dañ ko tàqale. Dëddu du apparence moom mooy dëddu, déedéet. Sëñ Abbas ca wala fa dene te dëddu àdduna ca xol ba, ca xol, xol mooy dëddu àdduna, du ay jëmm yi, ay yére, ay lekk, ay nangam, ay nangam ak nangam. Loolu yaatal na ci lu bari, ku bëgg da ngay xooli li ñu gën a jege. Te loolu ba borom tax di asxaar di bind, ana jama kii ba sax, rimaax bu Cheikh Omar, nga xam ne bi muy bind naan zuhdu lii la ak du lii, mutasawifoon yi nangam ak nangam, moom dafa waroon bind li téere bi daf ma sori tuuti, li Seydina Omar Alfuuti bind ci rimaax, ne loolu zuhdu mu jàngat ko. Zuhdu ak ñàkk xaalis bokkuñ dara. Zuhdu ak am, zuhdu nit mën na yor xaalis bu bari ba pare nekk zahid. Mutasawifoon yi loolu lañu wax. Am na ñoo xam ne nag zuhdu wuñ, tasawufuñ. Waaw, loolu am na fépp. Am na ay sëriñ yoo xam ne daanaka tasawuf bi dañ koy kii noonu rek, waaye defuñ dara, dangam dangam. Feneen nga gis feneen, waaye du koo gis mu yor xaalis rek lay sa zahidan. Loolu ñàkk xam-xam moo koy waral. Su fekkee ne zuhdu fadila la, lu baax la, te yéen jàpp ngeen ne zuhdu mooy ñàkk xaalis, lu tax leen yéen zuhdu wu leen? Lu tax ngeen di am xaalis bu baree bari? Lu tax seeni compte di bari xaalis? Lu tax ngeen di am oto? Lu tax ngeen am ay daara di fayeeku nit ñi, di commerce, di yor xaalis, di dugal, di jënd yeneen i kër? Mais pourquoi? Xanaa xamu leen ne zuhdu mooy nga ñàkk lépp ci seen dégg-dégg yéen? Wala yéen noo leen jàppee zuhdu yéen? Mooy ngeen am lu baree baree bari. Mais bu fekkee loolu ngeen ko jàpp, ñun loolu lañ ko jàppee ñun tam. Te loolu man li ma ko jàppee, man du wax maa ko jàpp nii, téere laa lay jox. Yow boo nee loolu nga ko jàppee, yan téere yooyu sukkandiku moo wax loolu? Est-ce que yonent dafa wax ne zuhdu mooy nga bari xaalis? Comme yow foofu ngay référé woo, demal foofu nga jox ma ne da ngaa war a bari xaalis yow.
Limaza la tatazahadoon? Lu tax doo leen nekk zuhaad yéen? Mais boobu question la. Mu ne léegi zuhdu bi amul fii, te fii lim ci jublu mooy Sénégal, nga xam ne moom zuhdam li muy wax zuhdu ak nanga nanga Sénégal, moom Sénégal rek lay tontu, c'est-à-dire xaarija Sénégal la ñuy tuddee tasawuf foofa zuhdu ba, est-ce que ñooñu ñu ngi zuhdu wala zuhdu wuñ nangam nag, moom li muy réglé mooy Sénégal de ñii fi nekk nii zuhdu wuñ. Ah, kon daal zuhdu kon du tasawuf ci saa si rek nga daal di àtte ci benn buqaa boo xam ne bu tuuti la ci àdduna bi yëpp, ci mutasawifa yëpp. Loolu tooñ la, jawrun fi zulm, jawrun fi lxukm.
Ci sëriñam bii di Dabbaas. Dabbaas moomu kon moom ci moom la jeexintalu lu bëri ci yenn ci xalaat yi yoo xam ne am na ko ci wàllu tasawuf, te loolu mooy commencement dundam moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Waaye lu aju ci digg dundam, xam-xamam bi mu gën a sori, mu gën a jàng, gën a jonjoog borom xam-xam yi, gën a liir téere yi, gën a yër yu bëri ca yooyu da caa dañ.
Mu ne Imam Ghazali ci tàmbalima dundam la doon kii la jàppoon ci sëriñ bu ñuy wax ad-Dabbaas. Sëriñ boobu nag mutasawif la. Kon sëriñ boobu moom d'accord nga ne mutasawif la. Te Dabbaas boroom xam-xam la de ci fiq ak yépp, boroom xam-xam la itam ci wàllu tasawuf. Te Omar nee na Dabbaas mi ci moom la Imam Ghazali, Imam Abdul Qadir Jilani jeexantaloo ci wàllu tasawuf. Hamad ad-Dabbaas, man ad-Dabbaas yi sax xuma ko bi mu wax noonu, ad-Dabbaas, Hamad Dabbaas mi ngi faatu ci 525 ci gàddaay, 525. Moom borom Mir'atu Zaman, te muy sëtu ibnul, ñu koy wax Sibt ibnul Jawzi, sëtu ibnul Jawzi la, moom moo nettali loolu ne Hamad ad-Dabbaas Imaam Abdul Qadir al Jilaani jàpp na ci moom, te moom moo ko jàngal Dabbaas moom moo ko jàngal ulumul muamalaat wal xaqaa'iq ci wàllu tasawuf ak yu mel noonu. Dégg nga, jàmbaar la lool. Imaam Ghazali nag ci moom, ci Imaam Abdul Qadir Jilaani, ci kooku la jàngee nag lu baree bari ci wàllu kii, ba xam lu baree bari ci wàllu yàlla, ba mën a waaraate buy dugg nit ñi, nga xam ne ay junniy junniy nit ci ay ñoo xam ne yeneen diine la ñu bokkoon ñooy toog mu wax, bu waaraate ci wàllu yàlla ñépp dañuy tuub, ñépp ci bis bi. Waaw, kàccoor yeeg quttaaru turuq yeeg agresseur yeeg nangam, amul kenn ku Imam Ghazali, Imam Abdul Qadir Jilaani mos a taxaw wax ak yow. Ghazali bi de xam naa Ghazali bi sëñ Moustapha Diop doon waxtaane démb te mu am solo lool, man moo ma neex ba jàpp ma ba léegi rek, macha allah, yàlla na yàlla fay. Imaam Abdul Qadir al Jilaani fu mu waxee waaraate moom bu ko xasee ba def, faw ña fa nekkoon ñëpp dañuy tuub. Su fekkoon ne duñ ay jullit dañuy nekk jullit, su fekkoon ne dañu nekk ay kàccoor, ay agresseur wala ay sàcc wala ay nangam, ci saasi la ñuy arrêté. Ah, kooku day wooteel yàlla, xam nga de, day wooteel yàlla. Abdul Qadir al Jilaani moomu nag mu ne kii rek moo ko kii moo ci kii la jeexantaloo ci wàllu tasawuf ak nangam nanga. Déedéet, kii dugalu ko ci tasawuf sax, da koo fekk mu nekk mutasawif. Moom kay kii daa bokk ci ñu ko jàngal te nekk ab mutasawif rek, bokk ci sëriñam yi gën a mag. Mais Abdul Qadir al Jeylaani moom mi ngi jàppee tasawuf, dafa am lu ñu daan tuddee labisal xirqa. Ki lay dugal ci tasawuf moo lay solal mbubbum lu ñu tuddee mbubbum tasawuf, xirqatu tasawuf. Ka ko ca dugal nag kooku la ñuy wax Abu Saad al Muxarrimi wala al Maxrimi. Te borom xam-xam wax nañ kooku ci fuqaha u xanaabila yi la bokk. Abu Saad moom kooku nag moom moo ko dugal ci tasawuf, moo dugal Abdul Qadir ci tasawuf. Wax ko nag ne ko moom mi ngi ko jëlee ci daa nga sanad, xirqa day am sanad, ne ko moom mi ngi ko jëlee ci ku ñu Abul Hasan Ali ibn Muhammad al Qurashi, kooku mi ngi ko jëlee ci Abul Faraj Tartusi, kooku mi ngi ko jógee ci nangam noonu ba ci Ali ibn Abi Talibin, ba ci Hasan al Basri, ba ci Maaruf al Karaxi, Daawud al Ajami ak yu mel noonu, Sëri Saqati, Junayd, sanad bi noonu la jaare. Loolu boo demee ci Mir'atu Zaman Bu Sibt ibn al Jawzi, Miraatu Zaman fi tawaarixil Ayaan, ca jukkib 21, page 78, 79, da nga fa fekk lii ma wax, da nga fa fekk lii ma wax. Wafayaatul Ayaan, Wafayaatul Ayaan wala ñu Wafayaatul Ayaan, Ibn Xallikaan indi na ca loola itam. Fawaatul Wafayaan, Fawaatul Wafayaat, Fawaatul Wafayaat, ki ko taalif mooy Salahuddin Muhammad ibn Shakir. Moom indi na ca ci wàllu Abdul Qadir Jilaani, mu ne jàngee na xadis ci Abu Saad. Abu Saad moom mooy mutasawif bi, Abu Saad al Mixrami. Jàngee na ci moom ba pare, kooku moom moo ko solal lubsul xirqa, comme moo ko jàngal, moo ko dugal ci tasawuf. Waaye nag am na sëriñam bu mag boo xam ne itam jàngee na ci moom lu bari, kooku la ñuy wax Hamad ad-Dabbaas. Te ñii ñëpp nag, avant ñu koy jàngal, moom ba mu juddoo dafa judduwaale tasawuf, moom dafa judduwaale jëm ci Yàlla. Loolu sax moom moo ko indi Bagdad, ndax moom yaayam la nekkaloon, mu tàggu yaayam ne ko: "Dama bëgg nga sarax ma Yàlla, maanaam da nga naan ma daal juratuma la, xam nga dama laa war a, da nga am àq ci man." Te loolu xale bu ndaw koy wax de, dama bëgg a dem Bagdad jàngi. Waaw, damaa bëgg a dem Bagdad jàngi, damaa bëgg nga sarax ma Yàlla ma jublu ko. Kooku ab leneen la, moom dafa tàmbale nekk tasawuf. Loolu nag dañul ba mu faatu nag. Waaw, dañul ba mu faatu. Bi mu demee Bagdad nag, moom ay mutasawif rek la fa fekk, ñëpp mu jàpp ci ñoom. Koo gis ci ñoom, amul benn koo xam ne maanaam koy xeex tasawuf la de, ku nekk ak Imam Ghazali, déedéet. Ñam fa fekk, ñii dañoo nekk ay mutasawif yu siiw, ñëpp xam, ñii nekk ay fuqaha, borom yi xam-xam yu mel noonu, waaye amuñu problème ak tasawuf. Mu jàngee ci ñi, tarbiyawoo ci ñi. Moo tax Az-Zirikli dafay wax ne: fattasala bi shuyuuxil ilmi wa tasawuf wa baraa fi asalib al waaz. Shajaratu Zahab bu Ibn al Imad al Hanbali, moom itam wax na lii ñu wax ci ne al imam Abdul Qadir al Jilani bi mu ñëwee ci Baghdad, mi ngi jàngee ci ay boroomi xam-xam yu bare bare bare. Waaw, bokk na ca Abul Wafa Ibn Aqil ak Abul Xataab ak Muhammad ibn al Qaadi ibn al Qaadi Abi Ya'la, doom ja Muhammad al ak al Mubarak al Mixrami, te mooy Abu Saad. Ñii jàngee na ci ñoom fiq xanbali, fiq fi madhab al imam Ahmad. Waaw, jàngee na xadis tamit ci ñeneen ak ñeneen. Jàppee na tasawuf tamit ci Abu Saad mii nga xam ne faqih xanbali la, mu tasawuf bu mag la, ci moom la jaare ci wàllu tasawuf. Waaye moo jàngal ponkali mutasawifun, ponkali fuqaha xanabili, moom moo leen jàngal, moom Abdul Qadir Jilaani, ku ci mel ne Muwafaquddin Ibnu Qudama ak Abdul Ghani ak yu mel noonu. Wax na ay wax yu bari ci wàllu tasawuf, moom Abdul Qadir al Jilaani mi gaa yi bëgg a fuqati. Naka noonu tamit al muntazam fi taarix muluki wal umam bu Ibn al Jawzi wax na ci loolu, wax na ci loolu ne moom Abdul Qadir tafaqaha ala Abi Saad al Mixrami. Waaye itam bi nga xam ne moom Abdul Qadir nekk na mutasawif, jaar itam ci Hamad Dabbaas ak yu mel noonu, moom moo wuutu sëriñam ba, te mooy Abu Saad. Moom moo ko wuutu jàkka ji mu nekk, moom Abdul Qadir di ci jàngale ba faatu. Jàkka jooju, sëriñam ba Abu Saad as-Suufi moom moo ko moom, moo ko fa remplacé ca waaraate yaak yu mel noonu. Te daf faa def ab ribaatu tasawuf. Waaw, maanaam kuréelu tasawuf gi fa la ñuy daje di sikkar ak di kii ak yooyu. Ab madrasatu Abdul Qadir dafa amoon loolu, fa la daan waaraatee. Majaalis yi mu bind yëpp foofu la ko daan ilqaawe.
Ak yu mel noonu. Lii de la man ban époque, ban partie ci dundam, ban côté, ban bis la daati xaw a sikki sa génn ci tasawuf, xaw caa génn, ban bis, ban kii la loolu? Waaw. Te bu ñu ñëwee ci téere yi nga xam ne wax na ne Imam Ghazali wér na ko ne moom Imam Ghazali moo bind yi, daal ne yeneen yi dañ ko askanale bokk ca, mooy wane ne nangam téere yooyu moo xam dëppoo na ak ñun. Téere yooyu ay téere tasawuf la, waxul leneen lu dul tasawuf. Tasawuf dëgg moo fa xam nga tasawuf mooy fiq ak xadiis ak yooyu yëpp day dugg ci biir nga jàngale, ndax loolu mooy matal ab mutasawif, waxtaane biir waxtaane biti, al zahir wal batin, al xaqiqatu wa sharia, waxtaane ñaar yi, ndax ñaar yëpp mooy complété pour nekk nit ki nekk bokk ci lislaam dëgg-dëgg. Sa biir gi day jeg, sa bitti gi day jeg. Ñaar yooyu nag téere yi mu bind loolu la làmboo. Téere yi nga xam ne Omar dëppoo na ne téere yii moom moo ko bind, ñu dem ci yooyu.
Moom moo ko bind. Kitaabul Ghunya nag boo ko xoolee da koo séddale ci juróomi bunt. Bunt bu njëkk bi mooy lu aju ci al fiq al ibadat, lu aju ci wàllu fiq, lu aju ci wàllu jaamu Yàlla yi, julli, woor, azaka, aj Makka, saraxe ila axirihi. Ñaareel bi mooy lu aju ci wàllu qadaaya al iman wal firaq wa tawxid, moo da ci wax lu aju ci wàllu gëm Yàlla, lu aju ci wàllu kuréelu lislaam yi, lu aju ci wàllu wéetal Yàlla. Ñetteel bi da koo def ci li nga xam ni mooy al mawaiz, ay waaraate, wax ci wàllu alquran, nga neeli jàng alquran, barke bi ci nekk, wax ci ragal Yàlla ak yu ci aju, wax ci wàllu tasawuf. Beneen xaaj bi mu wax ci li nga xam ne mooy attey fiq ci yenn masala yi, ci yenn masala yi wax na ci lu ci aju ci li nga xam ne mooy attey koor, yenn ay masala yi ci aju, yenn yi aju ci julli, yenn yi aju ci ñaan ila axiri. Kon téere bi loolu la ëmb, mooy kitaabul Ghunya. Ñaareelu téere bi mooy alfatxu rabbaani wal faydu rahmaani. Téere boobu moom moo ko bind, mu nekk ay wasaaya, nekk ay dénkaane, ay orientation, ay waaraate yoo xam ne pari majalis la ko def ba mu àgg ci 62 majlis, 62 majlis ak ñaar. Bokk na ci mooy futuhul xayb, futuhu al xayb. Te ñetti téere yi li ëpp ci borom xam-xam yi bind ci Cheikh Abdul Qadir Jilani mooy ñett yi nga xam ne moom lañ koy askanale ne wér na moom moo ko askanale.
Léegi mbokk yi, ñetti téere yi ñuy bëgg a tudd dëppoo nañ ne ñun ak Omar ne Abdul Qadir Jilani moo ko bind. Léegi ñun soxlawuñu yeneen yi, yii rek la ñuy sukkandiku ba xam yi ay téere tasawuf la wala déet. Bi ci jëkk mooy alxuniya, mi ngi tudd alxuniya li taalibi tariqil xaq, li taalibi tariqil xaq. Léegi Abdul Qadir Jilani moo ko bind, moom dëppoo na ne moo ko bind. Léegi téere bi téere lan la? Ngeen ibbi ko ànd ak ñun. Moom Omar dafa wax ne téere bi ñu ngi ko tënk ci juróomi bunt, juróomi mbir, juróom dëgg la, waaye moom tuddul juróomi, tuddul juróomi de. Te lim wax de moo nekk ci yim jot a tudd sax du noonu. Boo leen ko xoolee yéen da ngeen gis ne alxuniya ñaari jukki la, wala mën naa nekk benn jukki, waaye bii ma wàccee nii ñaari jukki yëpp laa wàccee foofu. Ñaari jukki yi ma leen wàcceel nii alxuniya juróomi bunt la, comme ni ko Omar waxe. Léegi nañ topp juróom bunt yi lan la. Bi ci njëkk ci wàllu fiq la, comme ni mu ko waxee. Fiq waxtaan na ci wàllu kuy dugg ci lislaam, waxtaan na ci azaka, waxtaan ci julli, woor, aj Màkka, leetikaaf, aadaab, nikaax yeeg al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Loolu mooy fiq bi. Ci ñaareelu partie bi mooy wàllu aqida, wax ci wàllu Yàlla ak maa yajuuzu itlaaquhu ala al baari min as-sifaat wa yastaxilu idaafatuhu, te loolu dinañ ci ñëw ci beneen yoon boo xam ne xëy na du tey, dégg nga. Door a ñëw ci alfiraqu daalla, karaamiye yeeg ak yeneen ak yeneen ci xadis ba nga xam ne mooy ñëpp dañuy tàqal ko ba mu des 70, ba mu nekk 73. Mu teg ci ñetteelu Affaire bi te mooy almajalis, moom almawaa'is sax la wax. Almajalis la ko Abdul Qaadir Jilaan tudde. Almajalis lan la cay waxtaan? Nee na mi ngi cay waxtaan ngëneelu alxuraan, ngëneel jàng alxuraan, du loolu de. Almajalis daf cay waxtaane yoo xam ne ñoom dañ koy araamal. Almajalis partie boobu mi ngi ciy waxtaane waaraate ci wàllu alxuraan ak yenn aaya yi muy settantal, wa ida fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billah, ak innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminun inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yi aaya yi ma wax yépp ay majlis la, bu nekk majlisu boppam la. Majlis yi ci topp mooy fadailu shahri rajab, majlisun fi fadaili shahri rajab. Ñaari majlis la yu tegaloo, bu nekk ci fadailu shahri rajab rek lay waxtaane. Beneen bi ci topp mooy fadailu shahri shaabaan. Shaabaan li ñuy wax ne dara wéru ci, amul lu ci wér jóge ci yonent bi, nangam ak nangam ak affaire yu mel noonu. Léegi nag loolu bu jeexee, beneen jukki bi la lañ àggalee li ci des. La ca topp mooy fadailu shahri ramadan, majlisun fi zikri yawmi alfitr, fadail ayaami al ashr, fi zikri yawmi tarwiya, yawmu arafa, yawmu al adha, yawmu nahri wa yawmu nahri. Dégg nga, majlisu fi fadaili yawmi ashura. Yooyu la ci indi. Te ñoom dañuy wax ne woor bi rek moo war, moo kii. Dem leen xoole lu Abdul Qaadir Jilaani, comme Abdul Qaadir Jilaani wóolu ngeen ko ne li mu wax moom daanaka moom kii na, te téere yi moom wér na ne moo ko taarif. Ah, léegi téere yooyu la ci nekk lan la? Xam nga yeneen yi nga xam ne wérul, li tax ñu dàq ko mooy dafa tasawufee ba mu ëpp. Léegi dafa tasawufee, dañ ko dàq. Léegi li wér li mooy lim teg ci sunna, loolu moo wér ne moom moo ko def, ndax moom lii rek la war a mën a def, ndax moom sunni la. Mais moom moo bind loolu itam. Waaw, fadail yawmil jumaa mooy majlis bu mujj bi. Nga door a ñëw nag ci quatrième partie bi, te moom tudd ko moom Omar mii. Quatrième partie bi moom mooy al qismu rabi fi fadail al a'mal. Loolu la ko def, bokkut ak majlis yële, majlis waaraate yi. Fadailul a'mal loolu ay werd moo ci nekk, xismu boobu moo tax laalu ko moom Omar. Ayyaamul usbuu wa ma warada fi siyaami dalika, dégg nga, awraadu nahaar, dégg nga, wax ci wàllu iidayn ak salaatul jumaa ak yu mel noonu. Fii ma yufalu bi man, fii ma yafalu man xadarahu lmawt, fii ma yufalu bi man xadarahu lmawt, kayfiyatu xaslihi, dafnihi yu mel noonu. Zikru fadailu salawaat, julli ci yonent bi, dégg nga, fi ayaami al usbuu wa layaalihi, salaatu layaali, al adiya allati yudaa biha aqiba salawaati al fard, duaa ul xatma, dégg nga, yooyu mooy kii bi. Yii moom ñoom dañ koy bañ de, te loolu mi ngi ci xun ya nag, te moom tudd ko, xamul tax tudd ko nag yii nii. Xismul xaamis mooy at tasawuf. Lu tax waxul loolu moom? Al qismul xaamis mooy at tasawuf. Lim njëkk a taarif mooy lan mooy murid, lan mooy al muridu, lan mooy al irada. Kitaabun fi aadaabil muridina min al fuqaraai wa saalixi wa saadiqina saaliki tariqi suufiya. Dégg nga, comme zahid kese la lu muy tuddee suufiya. Baabu fii maa yajibu ala al mubtadi fi hadihi tariqa, dégg nga, fi suxbati al ixwaan wa suxba maa al ajanib wa kayfiyati suxbati maa al agniya wal fuqara, baabul mujahada wa tawakkul, xusnul xuluq, shukr, sabr, rida, sidq. Yooyu da lay waxtaane. Léegi fii moom ci li ñuy tudde alxunya, téereb tasawuf la, téereb tasawuf la. Comme wér na ne moo ko taalif, comme Abdul Qadir moom mutasawif bu mag a mag la, ci mutasawif yu gën a mag la bokk. Ñaareelu téere bi mu wax ne wér na ne Abdul Qadir moom moo ko wax, moom moo ko bind, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. Yeneen yi lañ ko kiiwal ndax yooyu ay yokk la, dañ ko jooy yokkal naa nga ne yii moom wér na. Kon Abdul Qadir buñ jàppee ci yii mu bind moom, Omar sax wax na loolu ci fin bi, mu ne li nit bind loolu la ñuy jàpp, mais liñ ko sosal ak yooyu dañ koy sànni. Kon Abdul Qadir lii mooy am mbiram, yii la bind. Waaw, pare nañ ci xun ya, téereb tasawuf la, te xismu spécial pour tasawuf kese la. Lan mooy tasawuf, lan mooy mutasawifa, lan mooy suufi, lan mooy al murid, lan mooy al irada, yooyu la doon jàngale foofu. Xismu spécial juróom la, benn partie bi tasawuf rek lay jàngale. Dégg nga, beneen bi fadail amal, ay werdaki, ay zikrak, ay nangam, yooyu moo fa nekk.
Léegi wax na ne am na beneen téere boo xam ne dëppoo nañ ci moo ko bind, mooy alfatxu rabbaani wal faydu rahmaani. Léegi wàcceel naa leen ko, téere baa ngi nii, alfatxu rabbaani wal faydu rahmaani, 62 majlis la nee na. Dëgg la. Ñu dem al majlisul awwal, ci lan lay wax? Adamul i'tiraadi ala allah. Loolu kan moo koy def? Mutasawif. Ba majlisu saani fil faqr, comme Ahmed Lo nee na faqr xawma lan bokkut ak lislaam li kii da koy wax leen fii. Al majlisu saani fil faqr, majlisu saalis adamu tamannil ghina. Loolu ñemewu leen koy def, ñàkk a sàkkoo woom le nga xam ne yow loolu tamanni woo loolu. Loolu majlis bii nag moom loolu rek lay waaraate. Te Abdul Qaadir bu la waaree ba pare faaw da ngay bàyyi, moytu leen téere bi kon. Waaw, al majlisu rabi 4 at tawba. Léegi mënuma ko topp comme 62 la. Li may xool rek, wax na fi maarifatillah, wax na ci annahyi an nifaq, al amal bil quran, maxaafatullah, jalaau sada il qalb, xol bu xamaak, azahdu fi dunya, annahyu an il kadib. Yooyu yëpp ay majlis la yum waxtaane. Dégg nga, fi xubbil awliyaa saalihin, al majlisu taasi wa salaasuun, 39e majlis bi mi ngi ko def ci bëgg nit Yàlla yu baax yi, li nga xam moo leen tëyeen, ci loolu la ko def. 39e majlis bi fi xubbil awliyaa saalihin. Dégg nga, adamu rukuni ila dunya, ay dars tasawuf rek la. 52e majlis mooy 51e majlis mooy adamu rukuni ila dunya, al muraqaba, al rida, al tafakkur, al ixtibaar, al nazar, al bala, yooyu yëpp ay kii la. Al sidq, adamul mudahana, xawaatir al insaan, al tawxid, mooy 62e majlis bi. Kon lii itam téereb tasawuf la moom. Léegi Abdul Qaadir Jilaani moom lii da ko weddi woon, da ko weddi waat, wala maanaam moom lan la waxaat? Kon xanaa yii sax moom baaxatul, ndax yii moom tasawuf rekk a ci nekk, tasawuf rekk a ci nekk. Léegi bii itam ñaareelu téere bi nga xam Omar dëppoo na ci, boobu téere tasawuf la. Kon moom mi ngi ci bii mutasawifa yi gën a mag la bokk, al marjuu ilayhim aw ila aqwalihim, moom ci la bokk, moom Abdul Qaadir Jilaani. Kon xanaa ñu dem ci xëy na ci beneen téere bi, beneen téere bi xëy na mu nekk téere bu wahaabiya. Bi ci tegu bi nga xam ne Omar dëppoo na ci mooy Futuxul Xayb, imaam Abdul Qaadir Jilaani moo ko taalif. Léegi Futuxul Xayb ay maqaala la, ay wax la yoo xam ne da ko wax, bokkut ak majlis yi nga xam ne dafa toog ñëpp di kii, maanaam maqaalaat yi nga xam ne wax na ko ci wàllu sàngam, ñu boole ko ba mu nekk 78 maqaala. Léegi maqaala yooyu ci lan lay wax? Ci wàllu ŋàññi tasawuf, wala wane ne du sunna, wala lan, wala lan, wala lan lay wax. Léegi nag loolu damaa bëgg ñu topp ko ba xam, ndax ñoom nee nañ yi benn wéru ci yeneen yi ñu kii Abdul Qaadir yëpp dañ ko sosal rek, maanaam igaasatul aarifin, awraadul jeylaani, yooyu yëpp ay sos la, jalaaul xaatir baatini wa zahir, xisbu raja, al xisbul kabir, risaala al gawsiya, risalatu fi asmaa al azima, yooyu yëpp ay kii la, fuyudaatu rabbaniya, dégg nga, yooyu du kii. Te kat ñi taxqiq téere Qaadir yi taxqiq seen téere maam, seen téere sëriñ bii, maanaam bu ñëwee ci al fuyudaatu rabbaniya danañ wax ne lii Abdul Qaadir Jilaani bindu ko, mais nag ci biir am na ay werd yoo xam ne moom moo ko werd, dañ ko ci dugalaale, maanaam ay werd dama ngi ci, waaye téere bi ci boppam moom téere bi la bindul, moom téere bi bindu ko, waaye nag ay werdam yoo xam ne sax na ci moom mi ngi ci biir téere bi. Kon xam nga téere boobu mënee su ko sànni, dégg nga. Sirrul asrar ci tasawuf ak yooyu yëpp dañ koy weddi, nee nañ bindu ko. Waaw, xisbu Abdul Qaadir Jilaani, waaw, yooyu yëpp. Ar raddu ala rafida, xam nga yii bu ko ñoom Omar déewoon dañ koy ci boole, waaye loolu nag ñi taxqiq téere yi nga xam ne par rapport la wuñ te nekk ay taalibe Abdul Qaadir Jilaani, nee na ar raddu ala rafida bi mansubun lahu, waaw, te moom taalifu ko, mais keneen a ko taalif, dégg nga.
Ak yeneen yu baree baree bari. Waaye nag yii yëpp moom Abdul Qaadir Jilaani taalif ko. Nañ ñëw ci Futuuxul Xayb bii nga xam ne moom taalif na ko, ba xam moom lan la ci wax, lan la ci indi ci ay maqaal. Wax nañ ne 78 maqaala la yoo xam ne moom def na ko ci wàllu tasawuf la ko def tamit. Waaw, ñu préciser loolu, ci wàllu tasawuf la ko def. Léegi maqaala bu njëkk bi lan la? Maqaala bu njëkk bi mi ngi wax fii ma la budda li kulli muslimin, liñ mënta ñàkk, liñ mënta ñàkk jàngale na ko. Ñaareel ba at tawaasi bil xayr, yooyu yëpp tasawuf dañ ko jàngale. Ñetteelu maqaala bi fil ibtilaa, ñeenteel bi fil mawtil maanawi, ci wàllu tasawuf la. Dégg nga, juróom mu ne fi bayaani dunya wal xasi ala adami liltifaati ilayha. Dégg nga, juróomeel bi alfanaau anil xalqi. Loolu loo leen ci wax yéen? Wér na ne Abdou Qadir moo wax téere bi. Maqaala sadisa mooy fil fanaai anil xalq. Fil fanaai, comme yéen baatu fanaa di leen tiital, fil fanaai anil xalq. Wax nag alaamatu fanaika an xalqillahi inqitaauka anhum wa an taraddudi ilayhim wal yasi bima, wa alaamatu fanaika an hawaaka tarkul takassubi, waaw, wa taalluqi bi sababi fil jalbi nafxi, wala nga xam nangam nangam, jàngal la lu bare bare, tabarakallah. Yàlla nañ ko Yàlla fayal su mutasawif boobu ñu bëgg fuqati. Waaw, izhaabi ghamamil qalbi, loolu waxtaane na ci. Waxtaane na ci tamit at taqarrubu ilallahi, maqaala la. Al kashfu wal mushahada, maqaala la. Te Omar nee na yii wér na ne moo ko taalif. Xanaa moom ay njuumte rek lay taalif, moom Abdou Qadir, moom taaliful leneen lu dul njuumte. Yii lay waxtaane. Yukshafu lil awliyaai wal abdaali min afaalillahi ma yabharu al uqula wa yaxraqu al aadaat wa rusum, fa hiya ala nangam jamaalul jalaal wala jalaalul jamaal wala azama, mushahadatul jamaal, nan lay demee, yëpp mu jàngale ko te wér na ci moom de. An nafsu wa axwaaluha jàngale na ko moom Abdul Qaadir Jilaani, maqaala ci moom. Alshahwa maqaala la, dégg nga. Annahyu an xubbil maal, moom bu la ko doon jàngale yow Omar doo ko dégg. At taslimu li amrillahi, yëpp mooy maqaala yi nga xam ne Omar nee na wér na ne Abdul Qaadir da ko wax. Kon de Abdul Qaadir moom baaxul, ndax du kii mubtadi la di. Ittibaau axwaalil qawm, dégg nga, ittibaau axwaalil qawm, topp nit tasawuf yi. Loolu mooy maqaala 14, numéro 14 bi. Day ñaaxee ci loolu, ci topp seen yoon. Alxawf wa rajaa jàngale, at tawakkul wa maqaamaatu tawakkul ak yu mel noonu. Dégg nga, kayfiyatul wusul ila llahi bi wasitati l murshidi, waaw, naka la nit di toppee sëriñ ba yegg ci Yàlla, loolu lay jàngale foofu. Dégg nga, loolu kon xam nga mënuma ko topp ba affaire bi jeex, kon damay kii. Kon daanaka mën nañu am foofu pour ñu xam ne li nekk ci téere boobu moom tasawuf la 100%, amul leneen lu ko rax. Dégg nga, noonu la ko jàppee nag di ko wax ba mu àgg ci 78 maqaala, 78 maqaala. Alxasu ala mulazamati babillah, alfanaa yëpp lay waxtaane, macha allah. Kon téere yi nga xam ne Omar nee na yii rek lañ dëppoo ne taalif na ko, yeneen yi dañ ko sosal. Moo tax Abdul Qaadir Jilaani ko sosal la, mais kilifa la ci sunna, yo loolu la jàpp, loolu la fas. Waaw, yi nga xam ne dëppoo nga ci yii moom xanaa nga indi yeneen, yii moom téere tasawuf la, benn waru cee baax ci yow, yépp a bon. Kon Abdul Qaadir Jilaani bindul lu baax moom. Waaw, bu fekkee ne dañ ne nangam dafa def ay quelques njuumte, kon téere bi mooy nekk njuumte, ndax téere bi téere tasawuf la. Futuxul Xayb tasawuf la ba mu jeex, Fatxu Rabbaane tasawuf la ba mu jeex, Xunya tasawuf la. Maanaam tasawuf la mooy lee nga xam ne daf ko jàngale ci wàllu fiq, mu tasawuf da ko soxla, moo tax mu indiwaale ko.
Taan yi am ba nit ñi di màggal bàmmeelam, di ko ziyaar Bagdad ba tey, jàppee ko bàmmeelu wali yi gën a màgg ci bàmmeel yi gën a rëy ci àdduna. Boroom xam-xam yu bari nettali lañ loolu, Cheikh al Islam Taymiya nettali na ko, ñeneen ñu dul Ibnu Taymiya nettali ko. Mooy bàmmeelam boobu am nay jamono Iblis dugg fa, nekk ci biir bàmmeel bi, Képp koo xam ni da ngay ñëw di wër bàmmeel bi wala nga woo Cheikh turu Cheikh Abdul Qadir, seytaane yi ci biir daal di lay wuyu, daal di lay wuyu, nga jàpp ne Cheikh Abdul Qadir moo la wuyu. Su ko defee nga wax sa soxla, ñu ne dinañ la ko fajal. Loola taxoon nit ñi dof ca riir di wuti li nga xam ni moom mooy bàmmeel ba.
Léegi nag fii laay jeexale. Fii moom daanaka dama bëgg ñu ree ko rek te jeexalee ko affaire bi, du lu ñuy tontu. Léegi ñaari mbir moo mën a am: Ibnu Taymiya moo ko wax wala waxu ko. Léegi naa ko teggil Ibnu Taymiya pour mën a wax ak Omar rek, pour ñu mën a wax ak Omar li nga wax da ngay fen, mënta nekk. Ndax bu kenn nekkee ci bàmmeel, ñu ne ki nekk ci bàmmeel seytaane la mooy wax ak yow, léegi kooku dalil rek moo ko war a saxal. Te Omar moom gëm na loolu li Ibnu Taymiya wax nii, gëm na ne loolu mooy la am. Léegi ci ban dalil ngay jaar pour gëm ko? Ban dalil? Te Ibnu Taymiya bi, Ibnu Taymiya fekkewu ko, moom judduwul. 661 la gane àdduna su ma jumut. Waaw, kooku moom xabru imaam kii lu mu ci xam, ki nga xam ne yow wax nga ne faatu na 561, 561 ak 661 bi kii di faatu ak bi kii di juddu xarn kaamil la. Léegi lu mu ci mën a wax moom lu nit ñi mën a jàpp, lu mu ci mën a wax lu nit ñi mën a jàpp, xaw ma ko. Waaw, léegi nag lan mooy dalilu seytaane wax foofu? Te est-ce que xissa bi wér na? Est-ce que Ibn Taymiya mën nañu benn dalil buy wane ne xissa boobu lu wér la? Fu mu ko jëlee moom, fu mu jëlee loolu? Lu tax nga gëm ko yow Omar? Lu tax nga gëm ni Ibnu Taymiya li mu wax dëgg la? Ci ban dalil? Amul fenn foo mën a jaar pour gëm ko. Fenn. Ibnu Taymiya nee na xabru imam Abdul Qadir Jilani dafa am ñu fa daan ñëw, suñu waxee seytaane mooy dugg ci biir di leen xaar, bu ñu waxee mu tontu leen ne leen dinañ leen faja seet si. Nga daat koy gëm nii rek, gëm nii rek, nii rek, nii. Ci naka? Ci ban dalil bu ko buy won ne moom li mu wax dëgg la? Même su fekkoon ne dañ ko nettali moom Ibnu Taymiya fent ko, su fekkoon dañ ko nettali, mais lan mooy won moom ki ko nettali waxu ko di ak kak ko nettali, kak ko nettali, kak ko nettali ba mu dem ba ñuy jàkkaarloo xabru bi nii am koy wax ci biir. Kan moo mën a wax ne seytaane nekk ci biir? Yonent bi kese moo mën a wax ne diw seytaane nekk di wax. Waaye kay xanaa ñi fi toog ni mun ni ñuy xamee ne seytaane la, kii wax seytaane la, dinañ la fajal sa mbir. Kon daal gars yi nañ xàqataay tuuti te yolleeku dem bàyyi fi ñoom Ibnu Taymiya ak Omar ñu waxtaan ci affaire bi, wut dalil yi. Salaamualeykum wa rahmatullah. Ibnu Taymiya